Bëggoon oo Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Ma bëgg leen wax ñaar yu ndaw rek, ñaar yu ndaw laa bëgg wax ngeen dégg ko. Benn bi, ku bëgg Sénégal jëm kanam, da ngay ànd ak président Macky Sall. Ku bëgg Médina jëm kanam, da ngay ànd ak Cheikh Ba. Ku bëgg Ndakaaru jëm kanam, da ngay ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr. Ku bëgg nag, ku bëgg Ndakaaru jëm kanam yóbbaale Médina, le 23 janvier da ngay votel Cheikh Ba ci Médina, votel Abdoulaye Diouf Sarr Ndakaaru. Fileeg booba dañuy ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee talak fekkee. Fileeg booba amul noppalu, amul découragé, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, nañ leen def liggéeyu proximité. Liggéeyu proximité mooy waxtaan ak nit ñi, parce que liste yi président Macky Sall def ren dafa nekk liste yoo xam ne dafa am ay profil de qualité. Listu Ndakaaru qualité ci am, listu Médina qualité moo ci am. Ku bëgg tabax réew wala tabax gox doo saaga. Ñiy laaj réew mi, astafirlah, ñiy laaj commune bi ak ñiy laaj ville bi, 2009 lañ fi ne. 2009 ba léegi seen bilan lañ leen di laaj. Waruñoo laaj dëkk bi, dañu war a joxe seen bilan. Ñu nit li ñu war a def mooy wane ni 2009 ak léegi bu nu fi defee lu bare it kenn gisu ko. Li ñu yéene ñun ñëpp mooy mu yokku, mooy mu am qualité, mooy yorin wu jub, mooy am yéene ci askan wi, mooy dimbali nit ñi, mooy toppatoo dëkkuwaay yi. Loolu la ñu war a wax nit ñi. Yooxu bi neex na, bruit bi bare na, mais compter xob yi moo ëpp importance. Le 23 juin, le 23 janvier, kenn du mesurer kan moo gën a yooxu. Dañuy vérifier ndax fii ci Médina Cheikh Ba moo ëpp xob. Loolu lañ koy ñaanal te loolu la ñu war a liggéey. Li ñu war a vérifier mooy ndax le 23 janvier Abdoulaye Diouf Sarr dina ëppale xob ci Médina. Loolu la ñu war a liggéey, loolu moo am importance. Ma bëgg leen wax ñaar. Vote bi, Saliou Faye Daaf wax na ko. Bu njëkk ba da nga daan voté benn, ñu déduire ci li ñu am, seet kan moo jiitu Ndakaaru. Mais Ablaye Diouf Sarr dafa jiite benn liste proportionnelle bu am 55 conseillers, 45 yi war a jóge ci communes yi. Ñun suñu gañee, ñett dinañu dem ville de Dakar ciy jóge ci liste Médina, fekki fa ñi fa ne, ñu door a am la majorité, parce que 100 ñooy nekk conseil bi. Conseil bi boo ko yorul doo mun dimbali Médina, ministre bi dina ci ñëw. Conseil bi boo ko jiitewul, sa ndimbal ci Médina du mën a egg si. Donc li ñu war mooy fexe Cheikh Ba gagné Médina, li ñu war mooy fexe Abdoulaye Diouf Sarr gagné Médina, gagné Ndakaaru. Donc loolu ñu ngi leen ciy gërëm te di leen wax nag toujours le même message. Élection ku ci bëgg a dem, élection ku ci bëgg a dem da ngay def unité. Élection ku ci bëgg a dem, élection ku ci bëgg a dem gagné ko, da ngay ànd ak nit ñi, nga def unité, ñu xool ci kanam, fàttali ci ginnaaw, mu ñëlante, jàppante, joxante loxo, Ndax ñu mun a gagner. Ku am yéene bu baax Médina, war nga mën a muñ lépp pour leneen ñëw fi, leneen lu gën, leneen lu bees, ñu ànd. Maa ngi leen di gërëm, leen sant, leen ñaanal jàmm. Merci.